Kan moo leen valoriser ak lu tax ñu valoriser leen? Mafia bi la. Ñi gën a sell Touba kenn xamu leen. Boo demee Tiwaawan, ñi fa gën a sell nga xam ne Yàlla ay kese leen, kenn xamu leen. Medina Baye noonu. Mais faaw nga am benn tur bi, am benn xaalis, dugg ci benn link bi, ñu yëkkati la ca kaw, yaay ëpp mbooloo. Boo amee benn ñu bindal la ñeent, boo defee ñetti nag ñu bindal la 100 nag. Dañ lay yokkal mbind mi, yokkal la ko. Mais pour ngeen gis émission spéciale bu Cheikh Abdou Rafaay Mbacke mën na am, mais du bari. Bu dul Walfadjri, pour ngeen gis Adi Niass mën na am, du bari. Cheikh Mahi Cissé pour ngeen gis ko mën na am, du bari. Ñoom Bokar Ñang ñooñu duñ dañ leen di nëbbu parce que dañuy yàq système bi. Mais boo nekkee ndandite ni Serigne Diw day mel ni yaa moom réew mi. Boo nee kërëng kërëng, gis nga bu ñu yëkkatee drone yi ba dóor la ko, den naan fii bëri na mbooloo. Et mafia la, mafia religieux la. Faa nga bokk ci mafia bi. Tudduma benn sëriñ, waaye yéen xam ngeen ñi may wax. Te sëriñ sos boo leen dégloo duñu wax dara xam-xam, waxi dof, waxi comédie, waxi réew rek la ñuy wax. Nit ñi di yuuxu di ababa bi mel ni ñoo fi moom. Xam nga, it's so intimidating. Day tax yow nga dem bokk, fekk en réalité dara nekku fa. Boo leen jege woon sa ñu laaj la ban cangata baax, utal ma sëriñ, xamuñ dara, dara leen xamul. Su loolu passé, loolu laa amoon li ma doon wax ci màggal gi. Ma ñëw wax ci fauteuil yi. Dese na ma benn une heure de temps. Maa ngi leen di ñëw waxal ci yenn jafe-jafe yu jigéen ñi di dund ci wàllu sëy. Ma wax leen ne yéen a ngi doon dégg àndalaa buri. Àndalaa buri moo nekk nii ci suma ginnaaw. Àndalaa buri garab la boo xam ne 100% naturel la, 100% naturel pour góor. Daf lay dimbale nga gaaw a taxawal, boo taxawalee mu dëgër, mu faj sa hémorroïde. Jëlal numéro bi nga woote ci ñu jaay la: 77 285 38 38. Loolu ngay def, 77 200 77 372 96 96 mooy numéro bi. Am na ku ma bindal léegi loo gis ci mbiru Lat Diop. Ok, mbiru Lat Diop waxoon naa leen ko, den koo jàpp parce que Ousmane Sonko moo soxla Lat Diop, yàkkamti ko ba amul preuve yi mu war a dajale, mu jàpp ko te justice xam ne ne waruñ koo jàpp. Ñu jël dossier am jox ko juge de cabinet. Juge bi enquête ba gis ne amuñ luñ ko war a jàppee, mu ne may naa ko liberté provisoire. Ousmane Sonko ne procureur bul ko bàyyi, procureur ne daf koy opposé wu. Ñu seetaat defaat ba juge xam ne dañ ko war a bàyyi, mu ne neen ko bàyyi mu dem. Procureur bi bañ. Léegi Cour suprême la war a dem, foofoo ko war a bàyyi. Waaye yéen ñi bañ Lat Diop ak ñi ko bëgg, kaay leen ma laaj leen benn question ngeen tontu ci. Liñ wax ne yépp Lat Diop moom la sàccoon ci ay milliards, ñu jàpp ko di ko vérifier pendant 3 mois, 4 mois, gisuñu lenn ca lañ waxoon ne moom leen ko jàppee. Kooku jar na ñu bàyyi ko, surveiller ko ci biir dëkk bi, du dem ba lijjanti. Pour man, rupture ci justice bu amee mooy balaa ñu lay jàpp neen xam lan nga def, am preuve li nga def, téye ko ba pare door laa jàpp. Waaye jàpp nit xañ ko ay droit di seet loo ko war a jàppee moo fi amoon jamono Macky Sall. Bu fi amaatee jamono su Ousmane Sonko, kon justice bi changé wul. Lat Diop mon dama ne bu sàccee alalu askan wi dafa war a dee ci kaso gi. Neen ko tëj ba damu caabi ba tëjaale ma man nii taxaw fii di ko supporter ka jàppale, neen ma tëjaale, parce que alalu mbooloo santul Jóob ba Lat di ko lekk. Waaye dama wax ne buñ ko jàppee après 4 mois gisuñu dara, dafay jaadu ñu bàyyi ko liberté provisoire pour xool. Waaye bokk na ci tooñ doomu aadama ak ni temps foree nga téye ko di seet lu mu def. Lii ma wax nii, yéen ñi bëgg Ousmane Sonko moom ngeen doon xeex ba jëlee fi Macky Sall. Kon su Sonko ñëwee lu mel noonu amaat, kon la taxoon ñu jëlee fi Macky Sall jaru ko. Bu ñu waxantewul dëgg yi, neen nangu dëgg rek. Yow leen fal, yaa yor information yi, rapport yépp a ngi sa loxo, rapport yépp mu ngi ci sa loxo.
Nga xool ko pendant 11 mois, gisuloo lu Lat Diop def, ba tey yaa ngi ko téye kaso. Loolu du njub. Njub dëgg mooy bañ a tooñ. Loolu du jubbanti, ndax li yëfi nekkoon, yow mi koy def jubalagoo. Kon JJJ bi moom nekkagul en application. Gis nga, nit balaa ngay jub da ngay bañ a tooñ. Jàpp doomu aadama, xañ ko àqam, di seet lu mu def, tooñ la. Bàyyi ko këram, bàyyi ko ci jàmmam, jëlal téléphone am def ko surveiller, jëlal ay caméra samp bunti këram, seet ko lam daan def. Boo demee ba am preuve, parce que da nga jub, nga jël ko teg ko benn place. Loolu mooy jubbanti justice kumba am ndey kumba amul ndey bi fi nekkoon jamono Diouf, jamono Senghor, jamono Wade, jamono Macky, ba ci tax ñu indi ñii pour ñu jubbanti. Waaye ku def li jubaloo. Képp ku doon soppoot nguur gi ci jàpp bi ñu jàpp Lat Diop, soo ko laajee lu Lat Diop def, xamu ko. Yéen ñi supporté jàppi Lat Diop, maa ngi leen di laaj ci commentaire yi ngeen bind lan la Lat Diop def. Bind leen rek ne lii la def. Waxuma lan leen ko tuumaal de, tuuma moom yomb na. Su ma neexee ma tuumaal suma bopp, mën naa ne démb rey naa 16 nit. Man tuumaal naa suma bopp, tuuma yomb na. Dama ne lan la Lat Diop def ba mérito 11 mois de prison? Lu mu def? Tontu amul. Ndeysaan, maa ngi ñenn ñi moo gën sa baay kattal sa ndey. Kattal sa ndey la Lat Diop def. Pexe pexe ñàkk na ma ne lu Lat Diop def, nga ne ma kattal sa ndey sa lëfi ndey. Xam nga kii ñàkk na pexe. Lan la Lat Diop def laa ko ne, mu ne ma sa lëfal ndey. Lu métti. Xam nga supporter nit ci lu dul dëgg te yow xamoo loo koy supporter dafa métti. Am na ñu ne dafa sàcc. Waaw, lii sax te ne na dafa sàcc, nit mën na cee teg loxo, amul problème. Dafa sàcc, lan la sàcc? Ñu ne waaw, LONASE ñaata fan, kan, naka la, nu mu demee? Ah, dégg naa ko daal. Kenn ci yéen ñiy supporter Ousmane Sonko ak nguuram gi ci lii mu def Lat Diop mënta indi lay ci lan la Lat Diop def. Léegi nag bu ngeen mënta indi lay, ma laaj leen ndax lii ngeen doon xeex wala da ngeen meroon, am ñu ngeen mere, ngeen bëgg ñu téegal seen ndey pour ngeen kontaan. Su fekkee loolu mooy cas bi, ah bravo, kon kontaan ngeen. Ah, jàpp nañu Lat Diop, Farba Ngom, jàpp neen kii Abdou Nguer, jàpp neen ku ne, kontaan ngeen. Yàlla baax na. Su fekkee kontaan ngeen ne fa lillahi alhamdu. Waaye dama bëgg mu leer na, ah, ñun kat defut dara, waaye daf ñu sonnaloon, daan wax Sonko lu ko neex, dafa dëgëroon, yu nekk neen ci nguur, jàpp neen ko, tëj neen ko, suñu xol sedd na. Lii koy amul, am ngeen ci dura. Xanaa xamoon nit dee na, nit jubilé. Man tëj leen ma kaso, am ñu jubilé. Su boobaa ne lii moo ñu neex, ñu xam ne kat lii affaire ranking la, ñu ne non, c'est bon, amul problème, nga muñ ko mu jeex rek. Ah, nga muñ ko mu jeex. Donc dafa am mbir mu ma bëgg a waxal jigéen ñi, ma bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax. Jigéen ñi léegi dañuy nekk ci seen biir néegi sëy yi te kontaanuñu. Bari na luy tax duñu kontaan ci seen biir néegu sëy. Alassana, man awma tem ba may ñëw ci tem bi. Yow mi commentaire, ñëwal ci thème bi. Man damaa amul thème bay ñëw ci thème bi. Ma fàttali la lu ma waxoon, dama ne maa ngi toog fi ma neex, jàkkaarloog ñi ma neex, di wax lu ma neex mu di leen neex. Loolu mooy suma thème. Wax lu ma neex mooy thème bi, parce que nekkuma ci contrat kenn ak liggéeyu kenn bay am thème bu may waxee. Suma life la man, su may taalibe ak ñi ma bëgg a tax ma toog fi.
Lu ma neex man lay wax, loolu moo leen di neex. Booy xaar tem, demal ci ko am tem, man awma tem. Leer na, ma jàll ci keneen. Dafa am jigéen ñoo xam ne du ñuy kontaan ci seen biir néegu sëy, te dafa am lu tax du ñuy kontaan, te ñàkk kontaante boobu dafa am yeneen lor yu ci nekk. For exemple, tey nga multiple thème laa yor sax de. Tey da ngay nekk ak góor mu baax mboolem xeetu baax, te mënut laa tëddee bégal la, te yow danga bëgg góor, bëgg ku lay tëddee, moom mënu ko. Islam ci boppam lu valable la pour nga divorcer. Moo xam dafay gaaw a daanu, moo xam dafa cëkkale, moo xam dafa yoom, moo xam dafa mënut. Valable na pour nga divorcer yow miy jigéen. Ñun nag société bi ñu nekk dañ la naan am muñ ko rek. Bu dee sa xarit la, boo ko ne ma ñëw bokk ak yow sa jëkkër, mu bañ. Bu dee sa rakk la, boo ko ne tasal, mu bañ. Bu dee sa yaay la, boo ko ne bàyyil suma papa, mu bañ. Te koo ci ñaanal ni suma jëkkër kooyam bi nooyee na ko sa kooyi jëkkër nooyee, mu du wax amin. Léegi nag sa xarit, sa mbokk, sa am de jàmm di dund lu métti ci néegi sëy, mu jàmbatal la ko, yéene ko sa bopp, nga ne ko toog fa. Loolu soo ko yëgee ak soo ko yëgut, noon moo koy def moroomu noonam. Nga gis jigéen joo xam ne ñu ngi ko tëddal ci lal bu nooy, mu ngi am dépasse bu doy, jëkkëram day mbaraani di doxaani, affaire bi métti ko lool, munut koo muñ ngir dafa fiir. Ñu ne ko lal bi ñu la tëddal, sa dépasse bi, boo demee sar morooma fiy tëdd, muñ ko, nit ñaa ngi muñ lu ko raw. Ndax yow bëgg nga góor guy doxaan? Mohamed Niang, dama lay fàttali, yow Mohamed Niang, yow mi commenté, dama lay fàttali ne yàgg naa toog ne ku bëgg Sonko bul jënd suma njaay. Depuis Sénégal laa ko doon waxee ba Amérique. Man neexlewuma, li may jaay dafa baax. Man forcé wuma kenn, bu yow wéroo, neexaluma kenn, bugguma ku ma yërëm jënd, bugguma ku ma jàppale jënd. Man garabu kooy lay jënd, ku sa kooy nooy nga wut si ko. Yow da ngaa nooy la gud wala da nga xamagut àndala rek, waaye neexlewuma de. Naan bu patriote di jënd, Sonko ci boppam sax bu mu jëndati, moo Jomaay ak ñoom ñëpp buñ jënd. Maa ko wax man Cheikh Ahmed Cissé ci 2025, ma ne ku bëgg Sonko nekk patriote bul jëndati suma njaay mi. Lii laa wax, leer na. Pour ma wan la ne neexlewuma. Xam nga bayre njaay mooy lan? Li ngay jaay na baax, na prix bi yomb, na jege nit ñi, loolooy bayre njaay. Man duma ñaan, duma ñaanlu, duma saraxe. Neexlewuma itamit ndax li may jaay dafa baax, te su may client pour ñu jot ma dañuy bëgg a dee pour jot ma. Mu naan patriote yi, patriote dafa tax kan am patriote kañ la fi? Ñun ñu juddu mokkal alquran, Sonko politikul, xamuñ luy patriote. Patriote war a jeex, bàyyi ñu ci suñ tera nga naan bu patriote di jënd, bu kenn jënd. Man maa ko wax, bu kenn jënd, neexaluma kenn. Teraanga nekkul ci patriote de, ci loxol Yàlla la ne te moo koy jox jaamam. Da ngeen muusul. Ba pare di la gërëm ci nekk bi nga nekk suma live bay commentaire, yaa ngi dundal live, bul dem, toogal foofu. Léegi nga gis góor goo xam ne den koy indi muy defal jigéenam lépp, waaye dafay doxaan. Su jigéen buggee tas, ñu ne ko muñal. Am na jigéen joo xam ne mënul jëkkëram di doxaan. Nga gis jigéen joo xam ne jëkkëram amalut ko njëriñ, joxut ko dépense, fayalut ko, dimbalewu ko, taxawuwu ko, defal ko dara. Su ko buggee bàyyi, ñu ne ko bul ko bàyyi, toogal nga muñ. Xam nga lan ngay muñ? Mooy nattu sunu borom bu dul sax, maanaam bu gaar. Mu ngi mel ni lan nga doon sëy ak sa jabar mu feebar, feebar buy wér, mën nga koo muñ. Bu passé 6 mois mënoo koo muñ, demal sa yoon. Maanaam dama bëgg ngeen xam ne sëy du contrat à vie, sëy contrat mën-mën la. Tey ku doon yor sa jabar di ko jox dépasse pendant 10 ans, amatoo dépasse, valable na pour bu tas. Lan moo tax mu war a tas? Su toogee fu muy lekk, lu muy lekkee mënatoo ko, na dellu kër papaam.
Ngor ci sëy mooy nit ki di mën nga muñal ko ca la mën, loolooy ngor ci sëy. Ay yow miinaloon nga ma ko réll réll, minute bu jot nga jox ma ko, nga dem ba mënatoo, suma yaram a ngi koy laaj. Ñaar moo ama may baaraam suma bopp yàq suma awra, wala ma dem ñu katt ma ci biti. Ñaar yépp is not advisable. Lu la Yàlla wax, tasal dem feneen. Soo ko mënee muñ nag, yaay ku baax, Yàlla dana la fay. Waa léegi soo ko mënta muñ, luy solution bi? Olof nag daf la naan muñal, nga ne ko mënuma muñ, mu ne la muñal. Muñ dafa am fu muy yem, bu fa nit ki yeggee fees na, doy na. Muñ dafa am fu muy yem, bu fa nit ki yeggee doy na. Nga gis góor goo xam ne dafay am jabar, jabaram di dem di njàllo di foyi ci biti, ñu ne la bu ko fase ndax doom yi. Ñu ne la bul ko fase ndax doom yi. Muñ dafa am fu muy yem, dafa am fu ko Yàlla yemale. Yow mi bokk ak nit, yow mi xaritoo ak nit, bul ko muñ loo beyond limite ba mu mën a yem. Nit ki fa mën a yem rek, bu fa yeggee jàppale ko mu dem, waaye bul ko muñ loo. Te ma wax la li gën a garaaw, ma wax la li gën a garaaw. Képp ku lay muñloo ci sëy, bés boo demee ba def loo warta def, moom mi la doon muñloo moo lay xas, di la xeeb, di la siwal ci nit ñi. Ayow yëg nga diw li mu def, dañ koo jàpp ak diw de, moom de diw la nekkal, moom diw la, te moom moo la doon muñloo. Dee leen jàppale seen mbokk yi ci lañ mënta muñ, ngeen dimbale leen ñu génn ci. Ñun dañoo bëgg baati muñ, te koo ci laajoon lan mooy muñ xamu ko, lan nga soxla pour muñ xamuñ ko. Muñ da nga soxla temps, da nga soxla xel bu dal pour muñ, da nga soxla xol bu dal pour muñ, da nga soxla yaakaar pour muñ. Kaay leen ma jox leen benn exemple. Xam ngeen su ngeen wooree, lu ngeen xiif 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 du ngeen lekk. Xam nga lu tax? Da nga am yaakaar ne timis a ngi ñëw, te timis di nga lekk. Waaye bu la leeroon ne timis du ñëw, dem nga lekk bu yàgg, waaye am nga yaakaar ci ne timis jotul. Kon ku amul yaakaar mënta muñ. Xanaa xamoo nit di nga ko tàgg tukki rek du mën a muñ, parce que amul yaakaar ne di nga ñibbisi. Waaye yaakaar dafay tax nga mën a muñ. Am yaakaar, am yaakaar daf lay mën a muñ loo. Moo tax àdduna lu la dal nga yaakaar ne Yàlla dina la fay yomal xiyaam, nga mën a muñ. Nga ne amul problème, incha Allah yomal xiyaam mu ngi fa, dineen dem àjjana. Loolu moo lay may motivation nga muñ. Léegi nag Sénégal dañuy tas sa yaakaar ba pare na la muñal. Nooy muñee? Yow ki ngay muñ loo xamul fan la war a dooree ak fu muy muñee. Yéen da ngeen di wax muñ te xamu leen muña. Lii ma leen wax ci muñ, ñu bari tey leen ko door a seetlu, tey leen door a settantal muñ. Dañu ñëw rek muñal. Lan laay muñ? Nan laay muñee? Lan laa war a muñ? These are the things you need to understand. Soo ko comprendre, munoo muñ loo nit. Man ku am problème yi sëy, du ma la wax muñal, dama leen laaj waa lan moo xew, luy problème bi? Nga ne man nangam nangam. Ma ne la su nangam xewee noo koy xalaatee? Nga ne ma nangam nangam. Ma ne la ok, léegi nangam nangam mën nga? Nga ne déedéet. Ma ne la kon tasal, period. Dafa am benn jigéen daf ma woon na ma: Cheikh Ahmed, dama la yaakaar, su ma jëkkër nangami at mënut maa tëddee, muñ naa ko, muñ naa ko, ma am benn liggéeykat bu may liggéeyal, ma dem ba seytaane dugg suma digganteeg moom, ma dem ba miin ko, waaye saa yu ma fa demee damay mere suma bopp. Léeg-léeg ma jàpp waat ne dootuma demati, waaye mënuma ci dara. Ma bëggoon confier ndax Yàlla dina ma baal, te ba tey maa ngi ci sëy. Ma ne ko Yàlla dina la baal kay, te terewut laa dem aljanna, waaye lenn rek laa la mere. Mu ne la, ma ne ko société bi nga bañ ñu konteel la jëkkër, Société bi nga bañ ñu xeeb la ba toog sa sëy ba di ci njaalo, yow loolu yow laa mere. Mais njaalo bi moom yow defoo ko, nattu la. Xam nga kan moo njaalo? Ku bàyyi jëkkëram bu mën dem fekki góor gu mënut mu lay tëddee, kookoo njaalo. Waaye ki nga xam ne jëkkëram mënut mu di ko muñ, seytaan di ko bës ba mu dem, kooku nattu la am, du benn. Yàlla dugalu nit ñi safara rek de, Yàlla nante la de. Sa jëkkër kooy bi baax na, mu ngi lay tëddee, ngay dem di tëdd ak yeneen góor, yow dangaa njaalo. Ki jëkkëram kooy bi baaxul mu di ko muñ ba seytaane yóbbu ko mu dugg ci ba rëccu ko, kooku njaalowut, dafa am nattu. Kooku nattu la am. Parce que njaalokat la muy njaalo du ko métti. Ma ne ko dangay tas sa sëy bi, waa ji takk la. Mu dem ñaan baat jëkkëram bañ, ba pare nag naan ko mën naa laa bàyyi nga dem nekk ak waa ji, waaye bu ci am doom. Mu ñëwaat wax ma ko, ma ne ko sa jëkkër ku toj cottu ndeyam la. Mooy yow del bàkkaar, man ma toog ci suma feebar bi. Ndala fase ngeen bokk kër gi, nga sëy ak waa ji te bu mu ñëw ci kër gi. Loolu la mujj def, jëkkër ji fase ko, ñu bokk kër gi, ku ne am sa néeg, bu war a gisee ak waa ji, bu wàccee liggéey jaar fa waa ji tëgg ko ba mu neex mu ñëw. Parce que yow mënoo, sa koy bi baaxut, kii xale la, bëgg na ko, yaramam laaj na ko, bu mu war a muñ pour lan? Yow sa feebar lu ci yoonam ba mu koy muñ, yow mi feebar kay yaa war a muñ. Ah, yow yaa feebar, muñal sa feebar. Moom feebarut, may ko liberté mu dem ñamante ñëwaat. Waaye sa jëkkër mënut ba pare na la del dem di tëddanteeg moom nga ñëw ci kër gi. Ma ne ko mu ngi lay puus ci njaalo, njaalo baaxut, kii na toj cottu ndeem, luy problème am. Na ko mu fase la nga toog ci kër gi, ngeen bokk kër gi, sàmm njaboot gi, nga sëy ak waa ji te bum di dugg ci kër gi. Su bañee nag génnal kër gi. Bi mu ñàkkee pexe mu nangu ko. Léeg-léeg waa ji daf ko naan affaire bi jóg na démb ci guddi. Mu ne ko da doon nuyoo rek, koy du gor, waaye jóg na démb ci guddi moom du wax moom. Jógee démb ci guddi tëdd ci fajar gi lu muy jëriñ. Non, seriously. And li gën a garaaw nag mooy dafa am lu gën a garaaw loolu. Li gën a garaaw mooy dangay am far mu di la dajj dajj yu neex, wala nga am jëkkër mu lay dëbb dëbb yu neex ba nga miin dëbb yooyu, nga dem am jëkkër joo xam ne 2 minutes lay daanu, lam yor gàtt na, tuuti na, mënta tëddee. Gis nga situation bi, jigéen ñi ko dund rekk ko mën a xam. Sa jëkkër da lay tëddee nga koy gën a jéppi, di gën a xalaat safar bi. Billaahi wal kitaabi. Hey, lu ma leen wax rek xam leen ne jigéen ñee leen ko wax, parce que maa leen xam, maay seen ambassadeur, liñ mënta wax maa koy wax. Jigéen am far, far bi di ko laal laal yu baax, wala mu amoon jëkkër, jëkkër ji di ko dëbb dëbb yu baax, nga pare ca dem ci koo xam ne sa jëkkër ko man dalay laal, nga koy mere di ko jéppi ci néeg bi di xalaat kala baay. Léeg-léeg nga laal ko mu jooy. Jooyut la, ma ngi jooy lambaay ginnaaw te mënatu ca dellu am lii. Booy pare mu ne la puusal, du fa nekk sa di la taggali say maam. Loolu dafa métti. Jigéen bu dugg ci solution boobu nag, ci situation boobu, xam nga lu koy dal? Maam Mor Anta tawfiix kay, alhamdulilah. Xam nga jigéen boobu lu koy dal? Benn, mu lijjantiwaat exam bi pour jubowaat ak moom, wala mu uti dildo ak vibrato di faj boppam, wala bu amee góor gu mu waxtaan ba mu xam ne lim yor baax na, mu dem ñami ko. Xanaa xamoo bëgg laalante yu neex dina tax jigéen am jabar, am jëkkër ba pare am far, te wallaay bonut, waaye amul pexe, bëggut a tas. Lan moo tax bëggut a tas? Peut-être yow góor gi fa nga ko féetee financièrement, kër gu baax gi yooyu, oto beeg yooyu, bëggut ko fa bàyyi, mais yaram bi bëgg na koy, amu ko, mu da koy wuti ñëwaat toog. Peut-être mbokk gi ak ni sëy bi amee mënut a tas, rus na, mais day dem wuti koy ñëwaat. Peut-être mbëggeel gi nga ko bëgg, assurance bi nga ko jox mënut laa bàyyi.
Waaye koy yaram bi bëgg koy da koy wuti ñëw. Sëy dafa complexe. Di nga am jëkkër joo xam ne am na lu la naqari ci moom, mais munoo tas. Li may wax nag nekkuma fi naan noo kii a baax. Man li may wax la nit ñi di dund ci biir. Nit a ngi seetaan tanaan dëgg la, waaye commentaire mu ngi toog noppi, waaye xam na ne li may waxee dëgg. Naa fekkee nag noonu loolu moom baaxul. Sëy moom nii gis ngeen lépp du ay intellectuel ak ay téere. Yenn yi sentiment la, yenn yi situation la, da nga koy dund nga xam ko, mënoo koo dund, ku ko dund wax la ko nga xam ko. Waaye toog rek théorie, non Yàlla waxut lii, lii la Yàlla wax. Boo koddalee di nga xam ne Yàlla amul fa ba wax di am de. Boo koddalee daanu rek am. Àdduna lu ne ak réalité am. Kii njaalo da nga fa ne jàngut alxuraan, xamut laa taqrabu zina. Mais koy bee jug mu gis bajoo daanu la xalaat, day fàtte Yàlla ak alxuraan. Fokk ñu doon nit réalistique, mën a waxtaan réalité. Buñ fi nekk di théorie, lu nekk ñu dem indi livre. Y a des sentiments, y a des bëgg-bëgg. Sa hormonal balance yi ñëw, ngay waaj a gis régal, attanatoo sa bopp, dootoo xalaat, dootoo gis lu mooy écarté, ñu dëbb la taloo ko. Yooyu yëpp den ci war di àtte nit. Mais aka moo neexoon ma ñëw toog fii kii, waaye Yàlla nee na ngeen bàyyi njaalo, bàyyi leen. Man mii di leen ko wax, dinaa toll yenn situation dana métti. Yow mii di ma déglu di nga toll yenn situation dina métti. Let me tell you this. Xanaa xamoon nit dina dem ci góor ci biir néegi sëyama, muy waxtaan ak góor, nobanteeg moom, seetaane di ko bëmax, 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 ba mu dem, ba mu dem ba fóonante góor bi, ba ñu waaj a laalante, mu bañ na duñ ko laal, dem ñibbi. Waaye kooku ku ragal Yàlla la. Neex-neex bi yóbbu na ko, góor yóbbu na ko ba mu toll benn moment mu ne non, moom du ko def. Ñu jot a macc ween yi, jot koo fóon raay, mu tooy xepp, mu bañ na duñ ko laal, mu daw dem ñibbi. Su demee tëdd lalam jooy, ñett lay jooy: koy bu neex ba ko laalut, daanu ba mu amul, ak lu tax mu def lii Yàlla mim ragal. Ñett yooyu lay jooy. Wallaay ndeysaan, jigéen ñi dañoo sonn. Lii ma leen wax nii si mbir la. Wala nga dem di laalante góor ba pare di jooy ci laalante, yaa ngi naan sa bopp: lu tax ma tëdd, lu tax mu tëddee ma? Munoo ci dara, si dit baa yëngu. Waaye yow sa bopp yaa joxe sa bopp, kenn violé wu la, waaye wallaahi suma wallaahi neexut la. Boo sañoon du la tëddee mukk. Mais loo ci mën? Lan nga ci mën? Tollu nga situation, xale bu góor bi teg na la foo xam ne mënatoo bañ, da ngay écarter te naan ko doo bàyyi, arrêteel, wuy sama ndey, arrêteel, wuy dollil, arrêteel, dolli waa dollil, arrêteel. Moom fu moom dollil, arrêteel, dollil mooy maa ngi ko soxla, arrêteel mooy bëgguma ko. Wallaahi jigéen dina nekk situation yi. Man boroom xam-xam laa de, li ma leen di wax xam-xam la de. Nekk ma fi naan leen hadis bi, yonent bi, maa ngi leen di wax réalité. Wallaay dëgg la, dëgg laa leen di wax. Jigéen ñaa ngi koy dund, suñ paree dañuy jooy, bloqué la. Waaye xoolal, si waaj a gis régal ba ma noon balance si ñëw, mu débloqué la, ciipu la, nan la foo ne, namu naa la, nga ne ko doo fi ñëw, man ñëw foo nekk, mbaa kenn nekku fa, dafay ñëwaat. Billaahi xoolal Yàlla nag mu nga toog te naan ndeysaan moo baax te bëgg ma, mu ngi may sóoraale, waaye xam naa ne maa ko jox yëg-yëg bi attanu ko. Bu ma jégaloo rek ma baal ko, bu ma jéggaloo rek ma baal ko. Encouragé wu ma njaalo, parce que bu ma ko waxee, bu ma ko wax, yéen a koy def. Damay leen di wan yërmande borom bi, mais nekk ma fi naan dem leen def ko. Ah ah, waxuma loolu, mais dama leen di comprendre. Su dee man mii nit maa leen mën a comprendre, naka Yàlla mi du nit nag? Moo tax man takkoon naa jabar, yéen ñëpp yëg ngeen ko, Fatou Diawo la tudd, mu ngi ci internet bi. 19 jours la ñu sëy, mu yóbbu ma tribunal, musuma ko kat. Nen daan tëdd, mu toll jamono na ma yéegal, yaa ma takk. Ma ne ko da nga waxoon ne da ngay jàng, neen muñ ba pare. Jamono boobu bu ma ko laaloon dama ko violé, parce que maa ko yóbbu fu ko yéegal foofu. Xale la, buggut a laalante. Bi ma koy takk daf ma wax lu leer: takk ma, waaye bàyyil ba ma am suma masters nga door a sëy ak man, ndax dama ragal a biir suma jàng yàqu, te suma yaay ak suma baay man la yaakaar. Man nangu ko.
Ci moment bu normal, ma jàpp xale bi ci kaw lal bi, yóbbu ko ba mu ne ma tëddee ma, kooku bëggul tëddee. Loolu gentleman na ko mën. Xale bu xees bu rafet di suma jabar, ma takk ko, tiim ko ci lal te sëñ bi roofut. Wallaay roofu ma. Benn bi mbéj la ma dóor, do it. Ma ne ko you are not ready. Loolu mooy nandite, parce que fa ma ko aj moo tax mu bëgg a laalante, waaye su yëpp jeexee jàngam la bëgg, parce que dimbale yaayam ak baayam. Moo tax man lu ne ci àddina mën neen ma ko tuumaal ba mu des violé moom. Man moom du ma violé parce que dama cee am dal. Mbir mi dama ko maîtriser, dama ci am dal, dama ci am sago. Violé moom duma ko mus a def moom. Su ma jabar laa leen wax ne tiim ko nii, waaye xam nga lan la bim nangoo sëy ak man ba wax ma njàngam, wax ma yéene bi mu am ci ndeyam ak baayam, ma nangul ko ko, loolu laa war a topp. Loolooy gentleman. Buñ nekkaan ba guddi gi tàng, mu ne naa def, ma ne ko fàttalikul diplôme bi. Ndeysaan. Mu ne ma degree under my foot. Ma ne ko degree under your foot. Ndeysaan, ndeysaan, àdduna lu ne dafay weesu te den koy nettali. Degree under my foot, ma ne ko degree under your foot tamit. Te nga muñ rek, koy dafa ñàkk teggin de, day saw te loolu day doon doom. Léegi moo tax ma bëgg ngeen di comprendre jigéen ñi, bu leen di xas jigéen buy njaalo. Baaxul nag, njaalo baaxul, dafa araam, Yàlla daf ko tere, loolu yëpp comprendre naa ko. Waaye jigéen a ngi dund loo xam ne bam dugal ko ci lenn li, wallaay boo ko xamoon doo ko xas, doo ko xeeb. Am na benn dëkk àll fii ci Saloum, jabari imaam bi den ko biiral. Keroog biñ dajaloowee pour xas ko, imaam bi keroog laa gëm ne imaam la. Daf ne suma ñetti soxna yi yépp mënalu ma leen dara, rus neen maa ñaan baat, rus naa leen a fase. Kii li ko dal suma responsabilité la, doom ji suma doom la, wax ci lu rafet. Pare moom imam bi jóg waxtaan ak waa ji, bi mu setee ba pare mu may ko waa ji, mu takkal ko ko, parce que xale bu am 18 ans leen ko may ba mu am 25 ans. Dafa métti. Imaam keroog dafa jël responsabilité ne moom la, mu ngi ransale ñetti jeeg. Ñële moom am neen doom ba doon nante, dañuy dem dóorante ñëwaat, xale bi xamul dara, ñu dóor ko mu ëmb. Gis nga, baax na, yomb na lool te jooj sa mbaar yi nga àtte nit dafa yomb, mais xoolal fi nit ki jaar ak li ko dal bala nga koy àtte. I think we need understanding before judging people. We need to support them before fighting them. Dañu war a supporter doomi aadama yi balaa ñu leen di xeex, comprendre leen balaa ñu leen di juger. Jugement de valeur, ku ñàkk valeur rek a ko mën. Ki am valeur dëgg dafay ragal a juger nit. Waaw, buñ di juger neen bàyyi loolu. Waay, man su dara xewee damay xalaat lan moo tax na mu demee ba pare door a ñëw. Waaye dara day ñëw rek, li moom baaxul, su dee moo ko def moom bett na ma. Ah ah, lu tax mu def ko moo tax mu war laa bett. Dafa am benn jigéen mu ngi ci live bi nii, mu ngi may seetaan, maa ngi koy seetaan, moom dina xam ne moom lay waxal. Dafa amoon jëkkër, jëkkër ji du daan jaarale jigéen ji yoon. Mu amaat beneen jëkkër boo xam ne mais ba tey mu ngi ci sëy bi de, mais kële lay xalaat. Xam nga kooku bis buñ gisante woon, li seytaane di njëkk a def mooy danaan fër Yàlla, ne fër sëy, ne fër gàcce, fàtte lépp, concentré ci lii. Mu dëbb la ba nga demee boor, sa xel mi door a ñëwaat, nga rëccu, mu naqari la, mu metti la, mais def nga ko.
Def nga ko, def nga ko. Dafa am benn sëy bu nekkoon ci internet bi fii, nit ñi di coow rek, nit ñi di coow, ma ñëw am lu ma ci waxee. Jigéen ji woo ma na ma cheikh bi, ma ne ko waaw. Mu ne ma xam nga lu tax ma lay déglu? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma da nga comprendre nit. Mu ne ma diw baax na, fonk na ma, jox na ma cër, manqué wu ma dara, waaye yow nandite nga, mën naa wax ak yow. Man dama bëgg ku may lekk ba may saw, nga dóor ma ba may saw, te 30 minutes munut maa yëngal. Te lii wax naa ko ko avant mu may takk. Mu takk ma, ma di ko manqué, may dem ba seytaane di ma mën, may déem a dellu ci suma ex copain, te munatuma faa dellu di am gàcc. Moo tax ma bëgg mu tas, mu fase ma. Waaye du dóor, du xas, du dara, manqué wu ma dara, mais dama bëgg ku may lekk man di ma laal ba may sonn, te awma ko ci moom.
Wax na dëgg, wax na dëgg. Moo tax bu ngeen xasee xam góor, yéen laay waxal, yéen jigéen ñi, su ngeen ñamee kooy ba pare, balaa ngeen di seer, xool leen kooy bi ngeen di dugg, mook bu ngeen amoon bu ëpp bu sut, ñam leen ba
pare soog a sëy, ndax dëgër na, ndax mën na leen a faj. Jox leen ko suuf gi mu lekk ko ba mu satisfy leen. Benn bàkkaar boobu nga door a dem sëy moo ma gënal nga dugg ci tasaat. Man lii laa leen di wax yéen sumay taalibe de. Man ku dul suma taalibe nag waxuma la, bul dugg suma wax, waxuma ak yow. Man ñi may topp laay waxal, sa yoon nekku ci. Boo ma topput génnal, waxuma la.
Boo may topp yow laa wax. Ñam leen ba pare soog a takk. Waaw, fuunante raayante affaire yi jóg, nga xool ba mu baax, nga nekk ci, xam nga, yëngal yëngal yëngal, xool ba mu dëgër ba nga xam ne bii baax na, nga ne ko yónneel guru takk. Waaye gis nga, am na koo xam ne ñamul soog a takk, dafa jógee ci ku gudd, ku rëy la, ku mën a katt, dem ci benn Cheikh Ahmed, 2 fan 3 fan muy am fa, mu dem bañ jàpp ko ci farata, ñu tas. Xasut boppam, amul boppam gàcce, sëy ba tasul. Katt mi dafa am solo ci sëy bi. Am na góor ñoo xam ne bu ñu la jàppee ba bàyyi la nga dem ci góoru 2 minutes, di nga toog guddi di matt sa loxo di jooy. Surtout yéen ñu nekk Europe ak Amérique nag, dafa sedd te dafa mën a métti. Amérique sedd na, Europe sedd na, métti na. Ñam leen soog a takk, xool leen bu baax ci li ngeen di dugg. Surtout yéen jeegi 40 ans yi plus, pas yi nii ngeen di jéem a dugg, seen biir yi rëy, seen awra yi dellu, doo xam tëddee ni la, doo xam tëddeewuñ la. Koo ci na maccal mu naan dama koo seexlu, jël seen yaram bi yëpp teg ko sa yaram bi, amaluñ la benn njëriñ. Bu leen ci dara dugal.
Maa ngi wax ak yéen nag, nekkuma fi ay dafa xaraam ak dagan ak dangaa alkoog dangaa yàqu. Gis nga ñi leen di juger nii ci internet bi nii, kenn du leen ci jàppale, te koo ci ubbiloon bajo mu tëddee la. Ñii nekk fii di wax yiw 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 nii, koo fi ñëwoon na ko jabari jàmbur laa, dama lay seet si, mu ne la yegsil katt la ba nga doyal mu dem yoonam. Ñooy ñëw di commentaire
naan dafa xaraam ak dafa dagan. Fii may waxee xaraam ak dagan yeggu fa, plaisir la, bànneex la.
Wax naa leen li ma ci xam nag, ñam leen soog a takk. Am naa suma benn doom ndeysaan.
Moom vierge la nag, moom du joxe dof bi, waaye màcc jaral na ko àddina ak li ci biiram. Ñu daan waxtaan waxtaan, nekk suma gaayin ba ma nopp ko, ma mujj daw ko ndànk. Mu ngi ci live bi, ñëw na léegi, maa ngi koy nuyu. Moom xam na boppam, man xam naa ko. Maa ngi leen nuyu. Tur bi M la doore, mu ngi ci live léegi. Nga gis ne li la nit ñi di juger amul benn njëriñ.
Ñun Sénégal, Gambie, l'islam bi ñu am
mooy Yàlla waxut lii, Yàlla buggut lii, Yàlla mu ne lii, Yàlla mu ne laa. L'islam boobu leen am, mais amuñ l'islaamu solution.
Amul lislaamu solution de. Boo ko doon man suma jëkkër dafa gàttale suma
jëkkër bu njëkk moo ko dàq, moo ko dàq kat, moo ko dàq tëddee. Xam nga lu mu lay tontu? Muñal. Si man ba muñal ci boppam leen war a erase in wolof vocabulary. Muñ, maanaam baati muñ dañ ko war a supprimer. Lan la ñuy muñ? Muñ pour kan? Muñ pour lan? Soo ko waxoon ne man kat dama am problème, lan la imaam? Dama amoon jëkkër joo xam ne daal awraam bi baax na lool, da ngay téye ba mu jeex nga téyewaat mu des. Ma am koo xam ne boo ko ne këpp mu jeex. Oustaz, métti na ci man, lu may def? Mu ne la Yàlla mu ne muñal. Muñ lan ngay muñ? Lan ngay muñ? Amuñ solution ci l'islam. Man nag solution laa lay indil. Xam nga lan la? Bu koy bi gàttee mënta kat 2 minutes satisfaire la, ñaan ko baat, tas sëy bi.
Keneen ku la bëgg na ko man kat méttiwuma, maa ngi liggéey, waaye dama bëgg ku may maccal suma data bii di ma katt katt yu neex. Wax dafay leer, bu leen fi nekk naan waaw man ku am diine, ku am diine lu sa yoon, ku am diine day julli moo Yàlla la, yow lu
sa yoon. Ku am yërmande, lan mooy yërmande? Yërmande mooy kat yu neex, ci yërmande la bokk di. Yéen xam ngeen yërmande. Yërmande macc bajo ci la bokk. Yéen xamu leen yërmande, da ngeen di indi discours waaw ku am diine, ku bëgg Sëriñ Tuuba, ku bëgg Baay Ñas, ku am yërmande. Lan mooy yërmande? Lan mooy diine? Arrêté leen. Ne ko man kat damaa sëyoon tas, suma jëkkër koy bi baax na, mën na kat te moo ma yàq, jeeg laa gën naa xóot, dama bëgg ku may katt lu neex. Nu sa koy bi yam? Ok, am naa bu sant Yàlla rek, bu Cheikh Ahmed laa am, bugguñ bu Cheikh Ahmed.
Ñun bu gudd te rëy lañu bëgg. Waaw, ñaata minute ngay def? Ok, xam naa 30 secondes, bugguma 30 secondes, minimum 15 minutes jëm kaw. Da ngeen koy waxtaanee. Suñ paree nga ne ko waa ñëwal seet sama ñu xool.
Xoolal nga dem ci boori nopp yi, xool set gi dafa am solo, xool wee yi. Gis nga góor, wee yi ngay xamee ndax dafa tilim, ak diggante nopp yi nga fóon ko.
Wàcc, bu fekkee watu na ba mu set, nga yëkkati xuur yi xeeñ foofu, bu xesewee rek kii du ko set.
Te set dafa am importance.
Gis nga boo ko visité ba mu baax, nga téye affaire yi nekk ci
Ci benn 15 minutes daanu wut boobu bu baax la, jarul sax mu dugg. Su boobaa njaaloo woo de. Njaalo mooy bopp koy bu dugg ci awra. Njaalo woo, kenn du la bindal njaalo. Su ko defee nga xool ko macc, xam nga yëngal, def sa yëfu cagga yooyu ba mu tenir la benn 15 minutes bu dëgër, 20 minutes, nga ne ko ñuusa la yónni góor na ñëw àjjuma damay sëy. Su ko defee ngeen sëy, ñam leen ba pare soog a takk. Góor ñamal poosam, ñam patience am, ñam kooyam, door koo sëy, parce que poos dafa am solo, patience dafa am solo, kooy dafa am solo. Boo ci bàyyi sëy bi du neex.
Si boo xuma la góor gu mën a kattata amul dépasse, koy kese biir bu métti képp lay indi. Waaye nag muñ ñàkk dépasse moo ma gënal muñ ñàkk daanu. Li ma mënta comprendre mooy muñ bëccëg gi amoo dépasse, muñ guddi gi amoo daanu. Yow da ngay dee, da ngay dee. Ba pare ma wax leen dara, góor goo xam ne daf la katt takkul la moo gën, parce que bu la takkoon daf lay sàggane ba fasel. Xanaa xamoo góor xemem na jigéen takk ko ñaari fan fase ko. Léegi man nga tëddee ma benn yoon dem moo ma gënal nga takk ma te doo ma yor yor bu rafet. Te góor ñi léegi ñoo lay tappaas di la tendance pour nga ñaan baat, ñaanoo baat ñu ignorer sa ndey. Yow xamoo góor ñi.
Li may wax nii ñi koy dund xam neen ko de. Ñoom ñoo lay tappaas pour nga ñaan leen baat, ñu jouer innocent.
Waaw moom kay bëgg naa ko ngir Yàlla, waaye comme nii la ko bëggee, ah Yàlla de dafa wax nangam, man laaj naa oustaz, kon kay ma jégal ko rek, ñu jàppante frère et sœur quoi. Man dig ma fase di ma jàpp frère et sœur.
Naa kat day ku koy def moo xam. Man kay fase nga ma ba ma uti keneen, frère ma sœur ma. Bu dee dañoo sekk doom nag mën nañoo frère et sœur ngir doom yi, mais amuñ doom, may frère et sœur ak yow pour lan? Àdduna yàggul, dem leen ngeen bég.
Sëy yi ngeen toog di ci naqarlu di ci sonn, da ngeen di dee de, feebar moo leen di rey de.
Góor ñi léegi préparé nañ discours pour gërëm la soo deyee, te ci dëj bi la ñuy takkee sax sa xarit. Dund bu yàggul, bu la ci yenn coono yi la warul fekk fekk, bu leen ko nangu. Mag ñi nag soof neen, man kay duma fekkee fu ñuy tasee sëy, laa ilaaha illallaah, waaye di nga seetaan fu ñuy toroxalee jigéen. Doo fekkee fu ñuy tasee sëy, mais di nga seetaan fu ñuy toroxalee jigéen. What do you mean? Doo fekkee fu ñuy tasee sëy, mais di nga seetaan jëkkër mënta katt jabar, jabar di ko muñ bay dem njaalo ji, nga ne yow doo ci wax dara, waaye doo fekkee fu ñuy tasee sëy. Doo fekkee fu ñuy tasee sëy, waaye leer la leen ne du joxe dépasse ba pare di nga toog seetaan loolu, mais doo seetaan fu ñuy tasee sëy. Bu xaraamoon doon lu bon, Yàlla du ko daganal te tas dafa dagan. Ku leen bëgg a sonal seen. Whenever it is missing, it's your absolute right to file for divorce at any given time. Loolu dama bëgg mu leer. Maanaam wareefu sëy fu mu manqué rek tasa. Ay fa ngeen di toog muñ ak
njaboot gi. Xoolal njaboot gi. Njaboot ak sëy du benn. Njaboot ak sëy du benn. Njaboot njaboot la, dafa am règlement boppam. Sëy sëy la, dafa am règlement boppam. Sëy sëy la. Doom doom la. Am juróomi doom
waruta tax ne doo bëgg, waruta tax ne doo am mbégte, waruta tax ne waroo am lu neex. Ngay jigéen,
juróomi doom dafa tax a mag nit, mais dund na ba màggat amul doom. Doom moom wërsëg la rek. Gis nga jeeg
35 ans ba 45 ans ba 55 ans du doyal góor. Te foofu moom góor gu am 50 ans léegi mën a tëddee tëddee yu baax yombatul, yombatul. Ma bëgg nag ngeen dal, jàpp seen njàmbur, jàpp seen bopp, te xam ne bëri na nit ku lay muñloo, lam lay muñloo bu doon moom du ko muñ. Ida, na nga def? Maa ngi la gis nga miite kii lu mu def. Gisoo kii nee na moom à l'âge de 17 ans ba 30 ans mu ngi toog, jëkkëram mënalu ko dara. Leena suma taalibe la, suma chrétien la. Moom koy nuyu te di ko ziar. Ma di leen fàttali ne kiis ya ma doon defar doon leen ko may yéen nit ñi pour seen doom yi, tey la gën a pare. Woote leen numéro bi, ngeen dem jël ci kiis yi jox ci xale yi ñu jàng am xel intelligent. Njaboot neexut a yar, waaye bu jàngee rek am na yaakaar. Ida, I love you, baby. Numéro bi ngeen di woote pour am ci kiis yi, da ngeen koy jël te teylu ko. Da ngay def 78, nga def 471, def 57, def 01.
Loolu boo ko defee di nga am ci kiis yi. Jaayuma, amut looy fay, amut ñaata laa la war a jox. Njaboot gi ñoo leen bokk. Da ngay jël jox say doom ñu jëfandikoo. Koo jot ci numéro bi, bu la laajee xaalis du man. Laajuma kenn
xaalis. Waxuma kenn loo am jox ma, bu ma kenn jox dara. Yàlla moo ma may xam-xam, ma bokk kook yéen. Pour ëllëg Yàlla fay ma yowmal xiyaam. Kiis mooy liy neexal xel pour xale bi bu bëggut a jàng bëgg jàng, buy gaaw a fàtte du fàtte, bu fekkee ne day du concentré muy concentré. Loolu mooy kiis. Xale bi da koy naan, mais examen moom bu ñëwee da koy lekk naan di dem. Boo ma message rek di nga gis ay numéro, numéro yooyu ca ngay woote. Loolu moom bëgg naa yéen ñëpp ngeen am ko. You know, dem
TikTok neex na, seetaan live, topp ka,
mais buñ di fàtte njaboot gi ginnaaw, it's very important. Buñ di fàtte njaboot gi.
Man den ma doon jox kiis rek, dama dëgëroon bopp, suma papa, suma yaay di ma jox rek.
Mais léegi may jàngal suma bopp. Jàng rek laa bëgg, xam-xam rek laa bëgg. Xam-xam boobu tey mu ngi ma def ma civilise, may orienté suma dund. Mais imaginel man ni ma réewee dëgër bopp, su ma jàngutoon fu ma jëm, mbaam laay doon rek. Moo tax njabooti léegi gi dóor yarut leen, xas yarut leen, waaye boo fexee bañ bëgg jàng, bu leen Yàlla xiree ci alxuraan baax na. Man maa yóbbu suma bopp kokki, ah, maa dem jàngale suma bopp. Suma yaay ak suma baay buñ ma jàppoon di dóor, di saaga rek, di xas, aman naa tey nii ma mel duma ko mel. Waaye ku ma déglu xam ne kii jàngal neen ko.
Ku xam fa ma jógee xam ne kii yar ko. Mais ma tànn yoon bi ma neex ma jaar ci. Te man yoon bi ma neex bi ma jaar neex na ma, bëgg naa ko, maa ngi gis suma bopp. Yow mi toog fële ne bu mën a sa xalaat loolu def la en tant que baatin bi ma ciy tooñ di ci fayu. Jëf leblewu ma, mayewu ma, neewu ma ku am jox ma. Ndax xale yooyu ngeen jur tey, aman naa ëllëg ñu fekk ma ma màggat ñu dimbale ma. Ndax man maa ngi dimbale ñoo xam ne suma yaay xamut leen.
Dara jaayuma, leblewuma, mayewuma, neewuma ku am jox ma.
Ndax xale yooyu ngeen jur tey, aman naa ëllëg ñu fekk
ma ma màggat ñu dimbale ma. Ndax dégg na kenn xamut kan la. Donc man foofu laay xalaatee, foofu mooy suma gis-gis. Léegi nag jël leen nombre bi in English, you right. Da ngay def +221, +221, moom ngeen di def, ah, +221 is a Senegalese number. Da ngeen di screenshot, den ngeen save number bi. Ah, su ma dee 1 2 3 rek maa ngi wax number bi, ngeen screenshot ko: 3 2 1 0, +221 78 471 57 01. Lii kay leer na, jarul waxaat. Léegi nag ma wax leen ne yéen ñi nekk Amérique, xam nga maa ngi waajal suma, yéen ñi nekk Amérique, maa ngi waajal suma gàmmu nandite bi. Gàmmu nandite bi mu ngi am 2026, 15 August, le 15 août 2026 ci New York.
Léegi nag dañuy def 10 states la ñuy dem. Fuñ ci dem dajale kilifa yi ñu nekk ci dëkk bi, waxtaan ak ñoom, ñu waajal programme bi, def fa programme. Su may dem ci état yi damay yóbbuwaale kiis yi, ku ñëw ñu jox la pour xale yi. Mu doon jotaay boo xam ne amul fay. Man may dagg suma ticketi bopp, may fay hall,
may fay suma hotel, may amee suma restauration, daluma ci kenn. Ma jël hall bi, loué bagage yi, def lépp. Li ma soxla ci waa dëkk bi mooy ñu teew, ñu waxtaan, seet nu ñuy dimbalante, ñuy laajte ci diine, may tontu, may leen kiis pour ñu waajal gàmmu nandite bi. First edition bi 4 octobre lay doon ca Louisville, Kentucky. Su ma paree Kentucky, dañuy dem Maryland, dem Rhode Island, dem Ohio, dem Atlanta.
5 weer yi ñu tànnaat yeneen state.
Léegi nag su fekkee ne Kentucky di am on the 14, on the 4th of October, le 4 octobre 2025 bi, jigéen laay waxtaanee. Lan mooy rôlu jigéen ci société bi? Nan leen war a kontaan looyee jigéen? Ban importance la jigéen am? Léegi nag dañu am ay jigéen yuñ ko jël tuddee leen bés bi. Adja Aïda Gueye mooy jabaru imam bi, moom leen ko tuddee. Adja Kiné Ba Gueye, nga am Khady Babou, Khady Darame moom suma xarit la, Adja Khady. Den nga am Adja Yaama Thiam, nit ku baax la. Den nga am Adja Alima Fall, jaaykati or bi, ak Adja Mami Kina Ndaw, Mami Tina. Ñii leen tuddee bés bi. Bés bi on the 4th October la 2025 bi, time bi 3 ba 8 ci guddi mu jeex. Event 111 lay amee, adresse bi 111 Bonnie Lane, Louisville, Kentucky.
Kon yéen ñi dëkk Kentucky ak ñi ko wër, 4 octobre
Ba fekk leen ma foofu, ñu dëbb ko ba mu mokk, waxtaanee lu baax, def lu baax, lekk ba suur, naan ba màndi. Kenn ku ci ñëw, su ngeen ñëwee nag, damay maanaam kiis yi dama koy def ci enveloppe, du ma contrôler kenn, du ma wax kenn jëlal benn, jëlal ñaar. Waaye yéen yéenay am xel. Kenn ku am benn doom jëlal benn enveloppe, ku am
ñaari doom jëlal ñaari enveloppe, ku am ñett jëlal ñett nga yóbbu. Su ko defee su ngeen di dugg, di ngeen bind seen tur, bind seen numéro. Numéro yooyu laay jël, dajale ko, yónnee leen audio, wax leen nan la ñuy naanee saafara si pour xale yi. Su ko defee dinaa ànd ak waa Legal Chaperon.
Dañuy dugal wàllu kayit ak dimbale nit ñi, ñuy laajte, ngeen di laajte, ñuy tontu ci wàllu immigration. Sa kayit bi, sa lii su tollee fii, loolu dafay dimbale immigrant yi, surtout réew mi ñu toll. Man programme boobu laay def léegi 10 mois laay waajal gàmm gu mag gi. Kentucky mooy first stop, buñ ca paree Rhode Island mooy second, Maryland mooy third, Ohio mooy fourth, nga am Atlanta ak Raleigh. Fuñ ci dem rek dañuy ànd ak tiimi lawyer, tiimi waa Legal Chaperon, indiwaale kiis yi, nante bi ñëw. Buñ gàmmoo ba pare nag, ñu teg dang ciy tooj di ci fa munu cee ñàkk, munu cee ñàkk, faaw ñu tooñ fayu. Donc programme bi nii lay demee. Léegi dinaa def vidéo wax leen Rhode Island ban hall leen koy defee, ban date la, état bu nekk ñu xam fan la. Leen nag dinaa leen ko wax, bu kenn toog benn état naan hello ajaratu, naka nga def, yaa ngi Kentucky, ma ne
Baalal ma kii si see amee bi, jëlal ma ci, yónnee ma ko. Bu kenn jël yónnee, dimbale leen ma, bugguma loolu, bugguma loolu. Ku ñëw nga jël dem, ku ñëwut baal ma ko. Every month dinaa dem benn état. Léegi nag septembre bi lay commencé di promote li war a am Kentucky. Bu ma jógee Kentucky, promote bi war a am fii, bi war a am fii. Yéen ñëpp di ngeen xam programme bi yëpp. Maanaam daal ci gàttal, yéen ñi nekk Amérique, dinaa ñëw jàppalante ak yéen, dimbale leen, taxawu leen, parce que mënuma di làqatu rek quoi, di nëbbu baatin bi di ki. Foog ma jàppale. Dafa am ñu ma gëm, bëgg ma, xam ne beyond the comedy, beyond the joke, beyond everything, this man is gifted. I have no right to deny you the opportunity of assisting you, especially when it
comes to spiritual and advices. Duma def loolu. Dinaa ruube, dinaa kaf, dinaa fecc, dinaa def lu ma neex, mais ki ma gëm tam dafa am cër ci man. Su fekkee dama bëgg a làqatu nii rek, kon bu boobaa I'm not fair to those people who love me so much. Léegi kon Kentucky bi kan la, ban date la? Bindal leen ma ko, ma xam ndax yéen a ma doon déglu. Kentucky bi, ban date laa war a dem Kentucky? Oustaz Mohamed Mbaye, génnal ci man. October 4th, thank you so much. Waaw, October 4th. Yéen ñu nekk Gambia mun ngeen a am si kiis bi. Yéen ñi nekk Sénégal mën ngeen a am. Oustaz Mohamed Mbaye dafay ñëw ci gàmm gu mag gi Amérique fii, parce que Sëriñ Bamba suma nabien bu mag bi moo nopp jabaram nag. Jabaram da doon anniversaire barki démb, waxut ma ko, defuma vidéo, ma mel ni gisuma ko. Te jabar ji dafa baax ci man, mën a togg, respecté ma, bëgg ma. Su ma digganteeg Mouhamed neex ko, waaye Yàlla na gudd fan yaayu Mouhamed, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Happy birthday. Léegi dinaa dugal fii vidéo wan leen programme weer bi nan lay demee, état bi ban xool la, kañ la, naka la, nuñ koy defee, ban numéro nga war a woote boo ci bëggee more information. Su ko defee ngeen ñëw daje. Maanaam état bu ma jëm rek, laajuma leen dara, laajuma ndimbal, laajuma assistance, laajuma jàppale. May jël suma hall, jël suma hôtel, res suma lekk, fay lépp, taxaw, ngeen ñëw ñu bëggee. Ma indiwaale waa immigration yi pour ñi fa nekk di laajte ñu mën a tontu. Ma tuddee ko foofu ay nit, wax ci ñoom lu baax, nit ñi xam leen, ñu bëggee leen. Noonu la mbir mi di demee.
Dese na ma 8 minutes. Xoolal, nit ñaa ngi woote, da nga leen di jox numéro, ñoom ñu lay woo. Can't wait. No, I will come either. Ñoom da nga leen di jox numéro léegi, yaa ngi live, ñu di la woo.
Ndeysaan, lii dafa neex waaye. Ndeysaan.
Ana ku namoon woy wi? Ñi namoon woy bi ñëw leen.
Cheikh Ahmed Cissé.
Ndeysaan. Pape, dégguma, dafa mel ni da ngay bëgg a woy. Kan ngay bëgg a woy?
Ki may bëgg a way moom
Num tudd, num tudd? Cheikh Ahmed.
Cheikh Ahmed Cissé.
Ndeysaan.
Alaaji Malick Cissé sa baay.
Waaw waaw.
Yaay Xadi Soxna
Mooy yaayam.
doomu yaay Jabel Sekk.
Xam nga lan moo ma jaaxal? Da ngeen ma bëgg ba su ma reetaanee ngeen reetaan, mais bëgg ma ba su woy bi tegoo rek seen furu faare yi jóg. Su ko xoolal yéen ñëpp nag du ngeen mën a woy woy bi de, mais suñ koy teg baat par baat ngeen koy wax, yéen a foo.
Jabel mooy Chérif Fatou Seck.
Bàyyu kan, bàyyu kan, mooy kan, mooy kan, mooy bàyyu.
Baayu Ahmed Seck mooy baayu Tijaan. Baayu ma Faatumata Zahra yi.
Billahi yéen ñi ma bëgg, bëgg naa leen. I can feel the love and I'm giving back the love. Seen mbëggeel maa ngi koy yëg, mu ngi neex nii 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 nii.
Cheikh Ahmed Cissé.
Maa ngi nii Pape Ñas Kumba Abdallah,
Kumba Abdallah. Borom baatin bi lay woo.
borom baatin baa ngi nii. Ndeysaan.
Borom am lay woo.
Billaay maay jaay àndala borom doy waar.
Borom doy waar lay woo.
Doomu yaayu kan?
Borom fi
Lii la la ni. Oh, yéena, oh là là, yéen am maanatuloo yaa ngi ñëw di ma bindal bàyyi maanatu. Yow tur bi ma la waroon a tuddee cinc naa mayin bu yàgg, parce que man nitu intérêt laa te yow amoo. Yow amoo, amoo. Maanatu laa waroon tuddee doo, mais amut. Te yéen naan tey bu fekkee da ngeen bëgg su ma amee doom ngeen ñëw jàppale maanatu, dafay métti parce que man dama bëri doole te dama mën a xew. Te yéen naan tey bu ngeen jàppale
Jàppale woon Manatu mën na am dërëmi tur bi sax du mat, parce que man dama koy takkal or 28 millions. Kuñ ko takkal ci turandoor ñaata ngay joxe? Di ci fayu. Man de bëgg naa la Cissé. Ndeysaan. Samba Joro Fall, Samba Jey la ñas git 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 moo yoroo koosi.
koosi doomu yaay jabel. Jabel mooy chéri kan? Chéri Fatou Seck. Ndeysaan.
Baay Cheikh Ahmed Tidiane.
Maa ngi leen di yëgal ne seen sëriñ ëmbal na jabar ji.
Baay may Fatimata Zahra.
Te ñu ne doom ji jigéen la. Te maanatu laa ko digoon.
Bëgg naa la.
Ci diggante bi ma xam ñu am xaalis. May xalaat daal, xalaat daal, xalaat daal ba ko. Chocolat noir sa baay ëmbal na sa yaay. Minasu sa papa ëmbal na sa yaay.
Borom baatin bi lay
Aminata Darame sa sëriñ ëmbal na jabaram.
borom am dala lay ji.
Na ngeen ko yëg yéen sumay doom, seen baay ëmbal na. Problème bi mooy nu ngeen di waxee ne suñ papa am na doom, fu ngeen koy waxee?
Lay woo.
Ñu ne leen lu seen papa doon def.
Cheikh Ahmed Cissé.
Uyul uyul nga ne lan?
Kaolack nee na nu yow.
Waa Gambie ñu ne
Gambia nee na nu yow.
ma ne taalibe yi seen sëriñ am na doom, lu sëriñ bi doon def ba am doom.
Soo demee ba Ghana nee na nu yow.
Bilaay waa Kentucky ñu ne mana, waa Angleterre ñu ne man mii la.
Angleterre nee na nu yow. Borom baatin bi lay ji
Pape Samba sa sëriñ ëmbal na jabar ji.
ci di ci fayu
Nga ne
Dégguma.
ci di ci fayu
Uya déedéet. Ah, Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Borom àndala, borom baatin bi lay jiiñ. Yaayu baayam sa càmmeñ ëmbal na jabar ji. Borom France moo am jom.
baatin bi
Bilaay maa la bëgg.
borom baatin bi dang ci
Dëgg dëgg gi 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 Birgit sa jëkkër ëmbal na sa wujju.
bilaay ci tooñ man di bëgg naa la.
Si c'est mais problème mooy lu sëñ bi doon def ba ëmbal.
Ma bañ
Ma ne man neex naa leen wala neexuma leen?
Cheikh Ahmed Cissé neexu leen,
Wallaay kenn bañu ma.
sama waa ji neexu leen,
Billaay kenn bañu ma.
waa jaa ngi nii,
Billaay waajaa ngi nii.
sama waa ji mën na waay,
Cheikh Ahmed Cissé.
waa jaa ngi nii.
E waa salon Khady Baba nuyu naa leen de. Chez Mado restaurant bu mag ba ca New York nuyu
Naa leen. Mouhamed Dieye téyër bu mag ba. Waa salon Mbakutu Konte ca Atlanta nuyu naa leen. Ana Pa Omar Diak Seattle. May naa Jaxate mu nga ba Canada suma dooma. Mbës Seboor ak ATM nuyu naa leen. Aminata
Ba ak Ndey ja ñu nga Sénégal bëgg ma lool. Maanatu loo ndaam sire gay del xuja kumba yow maa la bëgg pire yow. Chocolat noir minasu xam ngeen bëgg naa leen. Ku leen di fii rek man da koy yàq. Su ma leen jàppoon bàyyi leen jàpp ma leen dama leen a bëgg. Waa mairie laa nuyu naa leen yéy sa. Fatou Abou Cissé Abou Cissé. Omar maa ngi ko nuyu. Moom leen tuddee Omar Tambidou. Ba Tambidou ak Chérif Tambidou suma ay nit leen maa ngi leen di nuyu. Ci ma F Thiam Angleterre maa ngi koy nuyu.
Papa Tine suma taalibe la suma doom la maa ngi koy waajal lu rëy barki Maam Bamba. Roxi Kante Seattle.
Bilaay nuyu naa leen. Leena nuyu naa la suma chrétien bi. Ida Rhode Island.
My sweetheart. E Kadija Ndiaye foo mën a nekk xamal ne sa lam bi laa takk. I love you baby. Fatoumata F Thiam nuyu naa ko mook njaboot ga.
Ndey Aram Atlanta yaa Ayda Jàmme mooy seen ndey yàlla na seen jàmm yàgg.
Dëgg dëgg di ci fayu fayu doom yaay jabeloo yi. Xadi Tipo suma jabar yooni yàlla mu nga Sweden.
Ma jaar fa nuyu maa siñaan déedéet maa dembala. E Moustapha maa la bëgg lool nuyu naa la.
Ndeysaan. E sëriñ bi ñëwati na bu subaa 19h leen fii dajee.
Ma sol verre yi tekki ko bët yaa caga ku ma xool ba xeme ma duma koy bëgg. E su ma ñëwee Kentucky seet si leen ma ci hôtel bi ngeen ñëw benn benn jigéen ñi guddi góor ñi bëccëg. Ndeysaan bàyyi li ngeer la. Wuy leen ma amuñ nëbbante. Su ma ñëwee ci état yi ngeen war maa gis. Da ngeen di ñëw góor ñi bëccëg jigéen ñi guddi.
Kuy ñëw ñëwal yow kenn. Nga ziyaar ma jege ma. Ma defal la ñaani xaas. Loolu dafa am solo.
Parce que boo amee sëriñ nga bëgg ko danga ko war a jege. Mais man jigéen duma jege bëccëg góor la guddi
La may jege, góor bëccëg la may jege, te nga may ma
Parce que jigéen dafa soxla attention. Jigéen dafa soxla ku ko jox gëdd. Jigéen dafa soxla ku ko jox cër. Te yéen xam ngeen li may wax loolu diine la. Ndeysaan. Càkk da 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 bum. Et loolu ndigal la. Dinaa leen wax ban hôtel lay dal. Ngeen di ñëw benn par benn rang bi di jub. Bu sëñ bi faatoo ngeen xam ne mbégtee ko rey. Pape koy bëgg a way.
Cheikh Ahmed Cissé Alaaji Maalik Cissé sama
Kuy bàyyi ja. Non ndeya bu ma laaj ban attention. Jigéen dafa soxla attention. Surtout jigéen bu stressé dama ko war a dalal. War ko xam nga yéen jigéen ñi xam ngeen dalal leen xam nga.
doomu yaay jabe
Mettre leen en sécurité quoi. Ku am jëkkër bu ma ziyaar si, ku xamul góor bu ma ziyaar si, parce que baatin bi may def ci yow mën na laa rey. Benn benn rek. Ndeysaan kontaan naa ci yéen. Def naa fi 2 hours ba suba incha allah. Cek cek dagin dëng.
Cheikh Ahmed Cissé
Bilaay Pape maa ngi nii. Suma yére bi Alaaji Ibu Ndaw séri Fama Cuun moo ko ñaw. Defal ma ci ay maset. Yàlla na ko jàmm sonnal taalibe Cheikhu Tidiane bi. Bés bu may def ay vidéo ci Cheikhu Tidiane Alaaji Ibrahima Ndaw moo ko waral. Bye bye ba suba incha allah. Malick Fanta Ndiaye.
borom doy waar.
Malick Jële Njaaba jëri ma ca wàllu ak Alsan Samba Yaasin bàyyi Minasu ak chocolat noir moo nekk nii.
Ci tooñ di ci fayu, dañ ci tooñ
Nga ne dégguma.
Ah, koo bëgg Pape?
di ci fayu. Man de bëgg naa la Cissé.
Aminata Darame Seattle, walaay Darame Kanji Soose maa la bëgg.
Samba Jara Fa Samba jërëjëf.
Git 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 git.
Mooy lu la
Doomu yaayu kan?
doomu yaay jabeloo
Jebel mooy chéri kan Pape?
ci Fatou Seck,
Baayu kan?
Baay Cheikh Ahmed Tidiane,
Baayu kan? Cek cek.
Baay Ahmed Tidiane,
Yuuxul Fatoumata Zahra.
Baay may Fatou Zahra,
Hey, man bëgg naa la cheikh bi. Cek cek. Géegin gin. Waaw waaw. Suma tissu moo baax, ñu ñaf fi lii dessin, ñaf ko fii, ñaf ko ci côté yi. Ma takk sumay maset.
borom baatin bi lay ji,
Bilaay borom baatin baa ngi nii. Am na ñu ma bëgg ba bëgguñ ma tàggatoo, waaye foog ma dem. Borom àndalaa buri. Borom doy waar lay woo.
borom doy waar.
Xarama biñ biñi géwél. Cheikh Ahmed Cissé, góoru géwél gu bari tiitar. Kaolack ne nañu yow. Ay waay.
Gambia nee na
Lool.
Angleterre nee na nu yow, borom baatin bi lay ji
E jëlal lii. Yow ñëwal fii.
dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ.
Gi rax mbaq. Géggin mbaq. Géggin mbaq. Ay waa. Googun mbaq.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ,
Géggin mbaq.
borom am na
Géggin mbaq. Géwél muñ. Géggin mbaq.
bilay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ,
Rek dëkk déggin mbaq. Dëgg dëgg déggin mbaq. Géwél bu caga nii lay feccee.
bilay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ.
Géwél bu bari tiitar.
Bëgg naa la Cissé.
géggin mbaq. Ba suba.